Salaamaaleykum Samba, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Waaw, koor gi.
Waaw, koor gaa ngi nii rek.
Ah.
Waaw.
Ah, jox ma laxasaay bo.
Waaw, gis nga, moom lan lay jox.
Yaa ñu la de.
Waaw, gis nga, gis nga, gis nga.
Mais tey ñu fekk la ci ndogu sëñ bi.
Waaw.
Nga def lu rafet, ñëw jëmmal ko. Tey loo ñu mën a wax ci ndogu bi?
Waaw, kontaan rek, kontaan, kontaan. Xam nga ñun moom, li ñu naan ndaw boo amul wéeruwaay sax, nit sax boo amul wéeruwaay da ngay neex a bëmax. Yàlla dafa dogal ba ñu nekkee tout tànk ba nuñ toll nii, Sëriñ Bara Afia ñu Sëriñ Afia Mbàkke, ci moom la ñu sukk jébbalu, jébbal ko suñu bopp, ñu suñu wasila. Donc ndogu yi, ah, yaakaar naa ne képp ku ñëw rek Samba Diarra nga fekk fi. Am naa ci part bu rëy rëy rëy, ndax moom bu wasila bi weesoo sama nijaay la, ah, bokk ak man deret, xam nga, ba pare nekk suma wasila, nekk suma lépp. Waaw, moo tax mbégte daal la ñu àndal, waaw.
Waaw, ñu gis ni tey ndaw Pikine dañoo dëgmal lépp ñu jox ko bopp. Tey mu firnde ni moom nekkul koo xamante ni ku ñuy jox bopp la, mu lay teg ci yoon boo xamante ni yoon bu négatif la. Kon tey boo ñëwaataloon tuuti ci sëñ bi, ñu gën a xam kan mooy sëñ bi, loo ñuy wax ci sëñ bi?
Waaw, xam nga am sëriñ moom, yaakaar naa ne kenn du ko sàkkal boppam. Sëriñ Touba mooy suma maam rek, loolu doy na ndam ci dëkk bi. Rawatina nag fu dara nekkul kenn du fa def dara. Waaw, moom suñu borom dafa dogal mu nekkoon ci yeneen. Xam nga liñ naan mburu sëriñ doon sëriñ moo ko gën. Waaw, sëñ Afia nekk baayam, muy taawam, ah, jël ak leer ak giw ak taalibe jël jox ko. Moom tamit mu jaay njureelam ak yëpp jëndee ko taalibe, bëgg sëñ Fallou. Donc ab taalibe daal, li ma mën a wax mooy diisalul dara sëñ Bara. Waaw, xam naa ne loolu moo tax ñëpp daw ñëw ci côté ba pare mu nekk nit koo xam ne nitu baatin la. Ah, te xam naa ne ci kanam tuuti sax daana ko gën a xam, waaw.
Waaw, mu nekk nit ku baax koo xamante ni depuis sànq taalibe bi ku ñu jël danaan la, danaan ñu daf ñoo dëdduloo àdduna ci lu bari. Dëgmal ñu foo xamante ni fii Yàlla ji rek bëgg la.
Waaw.
Mu firnde ni kon moom am na loo xamante ni xale yi jox nañ ko bopp, mais tamit am na loo xam Yàlla may na ko. Parce que xale yi nee nañu ñun bokkuñu ci li nga xamante ni dañ koy gis jamono jii, mooy xale yi nga xam ne dañuy taal nekk fi di def loo xamante ni suñu wayjur yi duñ ci ànd. Tey bu fekkoon am na conseil boo xam ne da nga koy joxe jeunes yëpp en tant que porteur de voix, si le fait que ñi nga xam dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di comporté woo comportement yoo xamante ni xamee wuñ ko woon Sénégal, lan lay doon?
Waaw, ñu defaraat jikko yi rek. Waaw, ñu defaraat jikko yi te xam ni fii dara jarut a rayante, ndax lu mu bari bari dafay jeex, lu mu néew néew dafay jeex. Te yaakaar naa ne ñun ñoo war a jàppalante suñu biir, pas ñuy dem jëli ci keneen muy ñëw duñu jaxase suñu biir, ñuy rayante, dóorante wala ñu matante. Non, non, nañu defaraat suñu jikko yi bu baax a baax a baax, gën a ñàkk suñu bopp, te xam ne ñun ay ndaw la. Bu ñu nangu ku ñu xeexloo, bu ñu nangu ku ñu xulooloo, te ñu doyloo Yàlla, gëm Yàlla. Mooy man li ma gëm, loolu laay conseil nit, mooy nit ku nekk li nga war a am yaa koy fayital sa bopp, bañ a wéeru ci kenn. Tey boo gisee tey ñu fi nekk ñëpp di taal puno wala mu demee neneen, tey ñooñu ñëpp dañuy daw seen responsabilité pour man, parce que nit ki, ah, du ñi nga xam ne tey ñoom la Yàlla fal ñu nekk ci njiitu réew mi ak ñi nga xam ne ñoo koy bëgg a doon, yaakaar naa ne li nga war a am du ñoom ñoo la koy jox, ci Yàlla suñu borom lay jugee. Nañu gëm Yàlla te xam ni nit ku nekk li nga am, ah, yaa koy liggéeyal sa bopp, te ñu bàyyi naxante bi te ñu liggéey, loolu la.
Ñu tëjee fii parce que dañoo gis sa mbokku artistes yi, ñoom ñëpp ku nekk dafa génn ñaawlu li nga xamante ni moom la Dof Ndeye defee woon ci li fi romb. Gis ñu kenn koo xamante ne rafetlu wuñ ko en tant que porteur de voix, en tant que sénégalais, en tant que jeune aussi comme moom. Tey bu fekkoon am nga conseil boo koy jox, loolu lay doon?
Waaw, ñu defaraat jikko yi. Xam nga man Yàlla dafa dogal Dof Ndeye xaw ma ko, dama koy gis ni ci réseaux sociaux yi rek. Ñu defaraat jikko yi daal, xam nga, gën a xam ni am na yu bëri yoo xam ne amul chance. Nit da ngay correct, di def lu correct, di wax lu correct. Gis nga, nit da ngay yiw, di def lu baax, di wax lu baax. Loolu mooy li rafet. Ay saaga wala xiiroo ŋaayo yooyu amul sens. Li am sens mooy ku ci nekk na nga xam ni da nga am drapeau boo bàyyi sa kër, te drapeau bi yaa ko war a escorter, mu war a jëm ci kaw, nga liggéey sa life. Pour man loolu la, waaw.
C'est très important pour jeunes yi nga xamante ni ñoom ñoo fi ne, ñu bàyyi xel ci loolu. Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, kontaan naa, jaajëf.
Jaajëf. Mais bii maa koy yóbbu.
Jeex na, incha Allah.